Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Cheikh Mouhamadou Mountakha am yëg-yëgub ne ndigal li kat.
Dafa yeesal ndigal loo xam ne démb la woon ci ku tedd ki Seexul Xadiim.
Waaw, lim ci jublu mooy delloo battu ca ndaala, ndax nii la ko sëñ bi diglee woon.
Te Daaray Kaamil ji mooy mbootum yoon wi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Noo ngi nuyoo mbokk yi fi nekk yëpp ak kilifa yu baax yi sun kanam, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Cheikh Mouhamadul Basiru mi teewal ko, ak mbokk yi fi nekk yëpp ñu nekkal sëriñ bi, rawatina ñu nekkal sëriñ bi fii ci kaamilu alxuraan bi mu di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu am ci ndigal loo xam ne lii nag lu bàyyi ko ci sëriñ Muhammadul Muntaxa la, mu di ci dolli ak leeral ak yaatal la ñu ko déggutoon dégg ko. Loola moo di dafa yeesal ndigal loo xam ne démb la woon ci ku tedd ki Seexul Xadiim, lu mu digle woon te ñu ko daa def ci jamonoom. Ginnaaw bi it am na diir ñu di ko def. Ginnaaw bi mu doxee ba amuk xaw a yàgg tuuti, sëriñ bi dikk bëgg koo fàttaliwaat, yeesalaat ko, ñu sof ko ci na ko Xaadimu Rasuul digle woon di ko ni defe. Sëriñ Muntaxa nag wax ne barab bii ñu yeesalaat fi bisub alxamis boo xam ne bi bu ñëwatee ginnaaw gee, buñ jullee gee ba noppi, ñu sësale ci juróom ñaari kaamil yoo xam ni na ko sëñ bi santaane woon.
Waaw, lim ci jublu mooy delloo battu ca ndaala, ndax nii la ko sëñ bi diglee woon. Suñ jàngee ci bëccëg bi, suba gi ñaari kaamil, bëccëg bi benn, takkusaan benn, muy ñeent. Su guddi gi àjjuma jotee ñu daje fi jàng juróom-ñaari kaamil, door door tasaaroo. Boo man gone laa ñibbisee moo ci dëkk bi, waaye bu mu dikkee ànd ak si Modou Fati Kan ni mu ne ma ñëwoon dem ci njàng ma, buy xëyee itam ne ma ñëwoon dem. Bu Yàlla dogal bi ma ñibbisee ñu du mboole ma ci bàyyi seen del jàng.
Man at la?
1961, waaw, 62, 63, 63 la fi si Modou Fati Kan ni jógee, yaakaar naa ne booba nag daa nañ ko jàng. Waaye gannaaw bi mu am nawet boo xam ne taw bi daa bare, ajjuma yi day taw lu bare bare, ñu bari duñ mën a ñëw, ñu séddale ko ba mu yàgg, ñu ne séddale gi am na ñoo xam ne boo leen ko séddee duñ ko jàng. Loolu moo ko taxawaloon, waaye daa nañ ko def naka jekk moom, nii la ko sëñ bi digle woon. Bu mu nekkee gànnaar, bu mu dikkee Jolof, ba bi mu digg ñëwee fii bàyyi fi sëñ Afe Ñang jàll njaareem, lépp noonu lañ ko daa defee. Kon nag moom dafa yeesalaat fedd li digal li sëñ bi digle woon.
Ñuy ñaan nag liggéey bi sëñ bi yeesalaat, ñoo ngi ñaan moom mi ko digle mu yàgg fi lool te wér. Sëriñ Basiiru mi mu jaare ndigal li ci moom ba mu agsi ci nun ñi ñëpp ba àgg ci waa Daaray Kaamil.
Yàlla na ko Yàlla may mu am wér. Tam yàgg lool. Day ci ngërëmul Sëñ Tuuba ak ñun ñi ñëpp. Kon loolu yi di ndigal lu yees li moom lañ bëggoon bokk yi xam ko, ñu yaatale ko nii ba ñëpp dégg ko, xam ko. Ne ndigal li tàmbali na bis ni ki tey, incha Allah.
Ñun itam lu ci suñu wàll mooy fas yéene ko def ni mu ko bëggee, li fekk ñoo ngi dund, waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daanaka sax jurutoon may waxaati kàddu, ndax Cheikh Mouhamadou Mamoun Bousso al imam mi nga xam ne Yàlla def na ndigal li moom ci moom la ko sëriñ bi jaarale, wax ko ko mu ñëw jottali leen ko, leeral na ko te jàpp naa leer nañ, kon daanaka jëru dellusiwaat. Sëñ Alhaji Ndumbe itam mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Afe, kon ñaari kiimaan am na ci moom, sëñ Bakk Bousso fi, sëñ Afe Bousso fi. Sëñ Afe yaakaar naa ñëpp xam nañ taxawaayam. Moo njëkk a yëkkati xasida ci biir Tuubaa, moo njëkk a yëkkati xasida. Bu njëkk murid yi zikrullaahi leen daa def, xalaqaatu zikr, waaye yëkkati xasida ci moom lañ ko njëkk a déggee. Moom mii nag bu Yàlla defee mu bokk ci njabootam, di ab xalifaam, bokkoon ci ñi nga xam ne bokk ci jamono Cheikh Mamadou Fadil ñu doon jàng kaamil bi la. Kon bu Yàlla defee adduna dox boobaag léegi li fi jaar bari na, ba ay bis gii Cheikh Mouhamadou Mountakha am yëg-yëgub ne ndigal li kat na ko sëñ bi santaane woon am na lu ci manqué. Sëñ El Hadji leeral na ko, man sax maa ngi door a xam li indi gàllankoor bi. Xam naa ne gàllankoor am na ndax Sëriñ Abibu Mbakke ku ko miin ku ne xam nga ne daana ko nett jaaxaloon na ko, naqari woon na ko, daana ko jàmbat lu tax ñu soppi na ko sëñ bi digle woon. Te Daaray Kaamil ji mooy mbootum yoon wi, ndax ci gànnaar la ko sëriñ bi taxawle. Sëñ Moor Kuna Mbàkke xam ngeen ne bokkoon na ci ñi ko jiite ginnaaw bi sëriñ Xamsatu Jaxate waajur Sëriñ Muntaxa Jaxate mi ko jiite. Moo tax tey jotaay bi lépp ay xar baax la. Kon loolu lépp di ay xar baax nga xam ne da nga xam ne Sëriñ Tuubaa mbiram ñi fi ne ñëpp ci jotaay bi ku ci ne boo ko doon tudd di xool waajuram wala maamam la mu doonoon ci yoon wi, da nga xam ne dara soppikuwut. Kon li ci mat a li ci jiital rek mooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mi nga xam ne moo yee salaat lii nga xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa, te ndigalu Sëriñ Tuubaa kat du ràpp mukk. La waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha rek ne ko maa ngi mel ne rab bi nga xam dafa def ay sorom ba mu njëkk mu def ko ci barab fu jamono toll mu génn ci aw sor. Waaye li ci am solo kon Cheikh Mouhamadou Mountakha baat ba mu waxoon ne dama fee ñëw ngir wattu ak sàmm, kon loolu rek moo indiwaat lii. Ñoo xam ne it nag la ci Sëriñ Tuubaa daali woon rëy na lool, ndax neewoon na buñ xëyee suuf ba ngoon te jànguñ ko asamaan see suuf si dana jaxasoo. Ci njaareem itam nga xam histoire ñëpp xam nañ ne sëñ bi léeg-léeg daana jëlu jukki bari na lool di ko ànd ak ñoom. Léeg-léeg sax daan nekk ci xalwatu jël jukki bi te duñ ko gis ne këru njaareem ngi bindoo woon. Kon xëy na nit ñi xamuñ dëgg-dëgg, moo tax man damay wax sax waxtu ne dama naan bëgguma sax média yi di ko génne, daw ma ci nangoo wax ndax day mbootum sëñ bi. Te xam naa ne moo aar adduna si, ndax lam ci waxoon leer na. Bu ñu xëyoon jàngi nga suba ba ngoon asamaan suuf suuf dana jaxasoo. Kon fii mooy mbootum yoon wi, moo tax dara àdduna waru koo rax. Kon ñi ci nekkit ñu xam masuuliya bi ñu nekk, xam ne fii kat sëñ bee ko waxoon boppam bi mu wootee màggal gi ci at moom ko njëkkoo wootee ñëpp yi dégg. Gàtt boobu nga xam ne sëñ Moulay Bousso moo ko joxoon, bàyyi ko woon ci sëñ Modou Bousso yaakaar naa Moo jumut Sëñ Modou Bousso la ci sëñ bi njëkkee bis ba ko sëñ bi njëkkee santaane màggal gi. Ba mu waxee nañ ko séddale, wax ne nañ ko def nii nii nii, ba mu ne nañ ko jox bii, jox ko sama waa kër, ñu jaawale ko yóbbu ko ci waa barsaq yi. Sëñ bi dana leen ba mu laajaatee ca ngoon ga wala ci suba sax nu ngeen ko séddalee, ñu wax ko ko, mu ne fu ngeen déggeetee ñu ne sama waa kër rek, xamal ne waa Kayen bi tax may wax. Kon fii barab la boo xam ne barab bu tedd bu sell la, boo xam ne képp ko xamoon doomu Sëriñ Tuubaa ni ñu ko fonkoon, ñoom ñëpp nag kenn desu ci, ñoo ko téyeloon seen bopp, dugaluñ ci kenn, ñoo ciy dugal, ñoo ci génne. Koy xam ne sa positif xaw naa manqué sax, ñu génn la ci, ndax amuñ ci woon benn yëg-yëg loolu na ko suñ bëggee, ndax xam nañ lim yanu. Kon jàpp naa ne xel yëpp war naa dal, ndax ku doon dàkk ba jàmm ak cant gi ci kon suñ guddi tey gii lii kun bi kun sarmadan waccaal masiri yesa jawfal fara li wara mislal maharini, loolu rek moo ci am. Kon tawfeex la, tawfeex la juñ suñ borom defal ci guddi gi. Moo dajewaat ak tawfeex it Cheikh Mamadou Mountakha di bëgg a tàmbali liggéey jumaa ji, ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la lu mu ko wax, loo xam ne lam ca la ca ne ci biir mëni su ko wax ci biti. Waaye kon loolu lépp bu dajee noonu, kon xel yi war naa dal, xel yi war naa dal, yaakaar yëpp war a dolli ko ci ne la Sëriñ bi waxoon rek: wajbu lahal xayra min al jihaati as-sitti wakfi anil afaati waxfir liman banaw binaa rafi waxfir liman amarahum bihi jamia wa li jamiihi man aanahum ala binaa'iha allasi bi fadlika antara. Kon loolu lépp daje na ci. Kon suñ Maamun leeral na ko, suñ Alaaji leeral na ko. Kon daal li ci am solo rek mooy gën a soññuwaat bu baax ak gën a fonk barab bi, ndax ñun ñi yaroo ci doomi Sëriñ Tuubaa yi xam na ni ñu fonk woon barab bi. Ndax Sëriñ Buxaari ku ne xam na ne ijaaw bi ko suñ doon defaloon, bu ma sànni di ñaan sax ñëw na muy tari da nga tàllal rek, bala nga tàllal mu ñaan, tàllam la wax danga koy gis, wala nga teg ko soxla mu ne la na man du ma teg sama soxla doomu aadama, waaye Yàlla mi sàkk lépp nag laa teg sama soxla, te bu la ko waxee nga def ko. Ñoo ñëpp loola ne ci ñoom. Waaye nit ñëw na wax ko ba tey ak wér di wala yitte ju ko të, mu ne ko toggal ab bar, toggal bool yóbbu ko ci waa Daara Kebe jox leen ko, te fas la nga bëgg, te bu leen wax dara. Ñoom ñëpp nag foofu lañ ci ne woon. Sëñ Saliou xam ngeen ne ba ci mujj yi day laaj ña fi ne di xam seen tur di ko lijjanti, kuy tardé sax boo yeexee mu génn la ca. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yëg-yëg bi amoon ci doomu Sëriñ Tuubaa yi, yëg-yëg bi amoon ci magam yi mu wuutu moo nekk ci moom, moo tax mu yeesalaat ndigal li. Kon dañ ci farlu, dañ ci positif te di ko sellal. Sellal gi nag mooy li ci ëpp solo, ndax Sëriñ Tuubaa moom nanguwul lu ko rax, bu ko dara raxee rek mu génn, lu ko rax rek. Sëñ bi daa wax naan Sëriñ Tuubaa du fecc def saako, rawat na liggéey bii. Moo tax waxtu ne bëgguñ bu ci dara àdduna rax, ndax lii moo téye yoon wi, te àdduna moom bu duggee rek sëñ bi génn, te bu sëñ bi génn Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag lii tawfeex la, yëg-yëg bi ñu ci am ci guddi gi moom day loo xam ne barab bu tedd bi ñu toog moo tax ñëmi su ko wax, waaye yëg-yëg bu rëy rëy, bu xóot bu xóot xóot lañ ci am, te gëm nañu sëñ bi nangu na ko.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.